Que benn booy moo fi nekk, mooy Modou Anta boobu, xam nga ko du?
Xam naa ko, waaw.
Waaw, mu naan ay kii da leen a boole ñaari booy yooyu noonu, xaw ma yéen ñaari booy sax la waxati. Taxaw fi naan jàmm gën amul mbër bu ma mën a daan. Ma ne ko yow koy waxal? Mu ne booy boobu jógee Gàmbi naan ay maam. Ah, ma ne ko ban booy moo jógee Gàmbi naan ay maam? Mu ne ma xam nga ko, xaw ma daa mooy bu nooy bi. Ma ne ko bu nooy bi contraire mooy ës bi. Waaw.
Yow
ah, xaaral ma jox la ko am maam ëffal daa pare mu anta nag wax kii.
Boy, boy.
Xam nga la laa lay bëgg a xamal.
Yow rek la nga xam la laay bëgg a xamal.
Ma ne. Toog ci plateau bi, toog ci plateau bi, yaa ngi dégg. Day dagg sa yaram booy, maa la gën a toog.
Yow ñeme yow ñaari yoon lañ dox suñu làmb yow.
Laaj ma sa
Ñaari yoon lañ dox suñu làmb laa la ngay nekk fii gi wax.
Mu anta la saf.
Yow
Terrain bi laa la wax, ma def la jigéen yow.
Yow ñi ma toogal nii rek, barki alxuraan, yow suñu wéetoon si néeg yow ma wadd la sër yow.
Rus waxal.
Yow suñu wéetoon si néeg ma wadd la sër yow. Yow jabar, yow ñeme woo. Bu dee li wax dëgg la, yow jël avance yow su la bu dee li wax dëgg la, mais di ñu bëre ko mais.
Ah, très bien, waaw, ñu ngi ko doon wutal adversaire.
Sama koñ nga ma fekk, sama koñ nga ma fekk, nangoo siggi xool ma.
Ma ne boo ma.
Ba nga ñëwee sama koñ nangoo siggi xool ma, yow laa la waxal.
Yow ñeme woo ñëw jàmm gën cant xam nga cant laa ñëw sa koñ. Ñeme woo ñëw jàmm gën cant.
Ñaar ñi bëggante nañ.
Waaye yàlla baax na. Yow gënañ daje, yow ñun ñaar gënañ daje, te suñ daje yow di nga am loo metti yow. Yow fu mu la dajee yow.
Ma ne sa papa Modou Anta, yow yabuma yow may yab.
Yow ñun ñaar ñooy wax, génne si Modou Anta, ñun ñaar ñooy wax, dangaa réy làmmiñ. Nga naan say maam ak yooyu ngay mel jeena ba taal nii.
Bëgg a toog ci plateau yi bëgguma yëpp waa.
Ay yow boo yow bu dee li nga wax dëggal kay, jëlal avance bi, yow dangaa nooy.
I.
Li ma la wax su la méttee nga jël avance bi nga ñëw ñu bëree.
I.
Waaye dëkkuma ak yow bëre.
Yow moo lay wan ñëw ñaata yoon lañ dox suñu combat comme bul tijji sa làmmiñ bi nekk fii gi wax quoi.
Booy Bayar nga woo ma.
Pape Thiam génn si.
Bu dee dëgg la, bu dee dëgg la, yow wër na yàlla, yow 10 combat doo am rëpp.
Damay tuur waa yaa mën a.
10 combat.
Ma ne yow bës nga bëgg a
Seen jàmm gën googu, seen jàmm gën googu noonu laa la wax de. Su ma fa duggoon nii kenn du ma si daan yëngal bi mënuñu ko.
Yow boy, lu nga reeree moo neex quoi. Dafa lay
Ci état la nekk de.
Xoola.
Lu nga reeree moo neex.
Li ngeen di wax nii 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 nii, xoola, promoteur yaa ngi dégg, promoteur yaa ngi dégg.
Moom kay bu nangoo ñu dugal ko.
Ak yow.
Xanaa dégg promoteur yaa ngi dégg, comme bu fi dugg gi wax moo la mel ni yow ñeme woo, yow dinaa la fekk yow sa secteur yow.
I.
Yow ginnaaw dóor ambiskat.
I.
Waaw baax na, yow gënañ daje tànk suuf jaan suuf yaa gënañ daje. Waaye xaw ma ko de yow, mais yow ñun ñaar nañ daje. Waaye yow gënañ daje.
Léegi Soundiata dem na, yaa ci des.
Ay yéen.
Ana Zos? Zos nag waa Géejawaay sonal nañ leen de.
Bamba Dia.
Waa Géejawaay sonal nañ leen trop.
Bamba Dia.
Soundiata barki démb daanu kii topp ci.
Ma ne booy boobu noonu toog ci plateau bi laa wax.
Waaw.
Du ma tëkku.
Waaw.
Booy boobu man du ma moroomam, dégg nga.
Waaw, li tax doo moroomam yow it?
Barki alxuraanu karim maa ko mën aller retour, mais fekkuma ak moom bëre. Bu paree pour.
Yow ku la waye di loo, ku la waye di loo ba ngaa jàpp daan ko.
Nee na ki la waye di loo dina koo jàpp daan. Kan moo ko waye di loo, kan la?
Léopold.
Léopold.
Te une minute laa ko daan, une minute.
Ah, booy bi so yab na la de.
Waaw garaawul, man maanaam booy man la ñuy wër quoi, man fekkuma ak ñoom bëre, wëruma leen.
Mais lan moo tax mu naan ay maam ngay naan?
Coono jib garaawul, may naa ko loolu.
Naan sos bu nooy bi bu ko kenn waxati bu ës bi, kii moom wax dëgg yàlla yeb na la ba pare.
Ba bëgg ko waa.
Mais Pape Thiam nee na mi ngi lay nuyu.
Pape Thiam, Pape Thiam maa ngi koy fay. Pape Thiam Si njëkk nag da ngaa daw ba arbitre jox la.
Pape Thiam.
Nii damaa sekk ak moom lu leen.
Boy, say morom nekk ñu fi.
Booy, waxal loo xam rek. Waxal loo xam rek booy. Zos, waxal loo xam rek. Waa kay.
Ak a neex fas. Billaay.
Yaa ngi koy dégg Bamba Dia.
Waaw, Pape Thiam lay dégg.
Pape Thiam na ma may taar ma delloo ko retraite.
Waxal loo xam rek. Man moom fu ma lay xaar soriwul, boo waxoo loo war nga xam moom alba boo fa jaaree rek ay booy ñoo lay dum.
Mais Tony Junior mi ngi fi toog, Tony Junior.
Yow xam nga ni man ragaluma fu ma jëm.
Waaye Tony Junior mi ngi fi toog.
Waxal loo xam rek.
Man amuma fenn sens interdit, man jàmm nga laa dëkk, dara du jàmm nga mooy sama yoon.
I I.
Booy tappen nga wax ju bëri ji daal, jëlal Modou Anta mu duma la.
Bu dee dëgg la nga jël.
Loolu mooy wax ji.
Mais Tony Junior mi ngi fi toog.
Non, Tony sama waay la.
Ah ah, yow nag golo xam na fu bari xaj.
Ana dëgg sama waay la.
Mooy yow.
Yow golo xam fu bari xaj dëgg.
Andi ko sa waay la, andi ko.
Ah.
Jël ko nga andi ko.
Mais su ma mayee chance ñu bëre.
Ah, su la mayee sens.
Waaw.
Tony ak Pape Thiam, koo ci gën a bëgg?
Waaye bàyyi ma si kenn. Ku ku ma si may chance ma bëre moom.
Ah. I.
Yow jëlal kii rek mbër.
Tony nee na nga jël Modou Anta.
Wuy ma. Wuy ma.
Tony nee na nga jël Modou Anta.
Mbër.
Waaye moo da anta boobu.
Wuy ma, wuy ma mbër. Wuy ma, non, wuy ma.
Mais Tony nag yab nga ko de.
Mbër moo toog fii plateau bi di la laaj.
Laa la wax, dama koy dem jëli ji.
Wuyu Tony.
Mu ne.
Loolu lu mu wax.
Dama ni yow.
Waaw.
Comme mbër mi moo toog plateau di la laaj. Mook encadrement am yëpp. Yow jël ko nga corriger ko, yow ndaanaan nga ko, amoo koo war a bañ.
Loolu kii sekkuma ak moom.
Non, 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 wuyu ma, champion nga. Dama la ni yow jël ko nga ñu fay la lu ko jar. Nga ñëw wan leen mook entraîneur ak menaceur ma yëpp duma leen daan leen. Yow xam naa la bu baax, ndaanaan nga.
Bilaay mi ngi leen.
Bi anta anta bi la nag de, bi neexul deret de.
I.
Waaw, mais comme yebu la nag, yaa da ngay corriger ko.
Maa man maa ëpp doole, jox ma ko.
Moom Mourou Anta mu mag ngay boole.
Wuyu Modou Anta.
Ñoom ñaar ñëpp laay boole.
Léegi boo ko daanee nag, boo demee ba si kii bi pour def interview nan mbéj yi dal interview site yëpp nay ta laawal.
Turandoom si jëm boppam.
Jox ko turandoo bi.
Turandoo bi daf may fekk stade di ma limal ay adversaire yu ma war a bëree si làmb quoi. Te boolem si moom turandoo su ko si boole woon sax man ma bëree ak moom quoi.
Dof sa patron ñëw na, waxal ndànk te booy nee leen ñu noppi, kulu naa yu ndaw yi nee leen ñu noppi, dégg nga.
Yow
Waaye yu ndaw yi nee leen ñu noppi rek nag, dof sa patron mooy wax, déglul booy yi waaw.
Yaa ngi dégg moo tax yaa koy dégg bu baax.
Waaw.
Dama ne la yow boo ñëwee stade yaa ngi koy dégg.
Bu baax.
Yow ba may limal adversaire doo si boole sa turandoo, lan nga ma wax?
Parce que da nga kaa ragal.
10 millions boole wala 5 millions, combat Pape Thiam bi Soundiata moo si mujj ba nga taxawee lan nga wax? Bu ñu 10 millions boole wala 5 millions, yow te mbër bi daa mën a fayeeku 2 millions du indi stade dara. Doon yóbbaale te ba daanee quatre personnes.
Wal promoteur bi nga laaj ko, kii du tardeel ay bolok de booy. Booy Zos, jëlal booy bi nga bëre ak moom, làmb la booy yi.
I.
Waa essayé.
Ah, bu dee dëgg la
Non, man kay xam naa la, wax dëgg yàlla. Est geeg yëpp xam naa bi ngay bëreeg fils de Liro caatu Piol beeg Ada Fass dëgg ñi nga bëreel ñëpp fa la ma fekk booy yi.
Te bii bu nooy bi la kat nag, bu nooy bi.
Ah non booy, awma lu may gratuit nag. Ah non, lu ñu réglementé may gratuit. Booy mbayaaruma nan laay filmé ci mbedd CNG bi nekk fi, arène nationale bi leer naa ñu waxkat yi nekk fi may mbayaar ak yow ci mbedd.
Zos daal yow bett nga ma tey.
Bu ës bi jëlal anta anta bi booy mu géem la, jëlal booy bi mu géem la.
Kii kay bu nooy bi la, bu nooy bi. Allo, bu nooy bi. Mais nag tey rus naa trop. Pape Thiam nee na nga jël booy bi, soo ko daanee mu may la sens.
Waaw, Pape Thiam ñu am na ñeneen ñu raw booy bi ñu nekk ikirém ñoo xamante ni bugguma leen.
Ah.
Yow daal tàppat nga, da nga jël Modou Anta. Tàppat nga boo ko jëlee
Pape Thiam dégg nga Pape Thiam lu muy wax?
Tàppat nga, boo ko jëlee mu duma la daan la.
Pape Thiam neen dafa daan sa patron, nga may ko kon mu may la booy bi nga daan nga bëreeg moom.
Waa déglu ma, sama patron mënoo kaa daan. Yow da ngaa bëre di tar tar yi fe biu feetaa nga dugal dogali.
Waaw, man lañ yëkkat sama loxo rek, alhamdulilah, sa patron bu soñoon am loolu.
Yow da ngaa baax rek barki Serigne.
Booy bu yoboo nga wax loo xam de, boo waxul loo xam booy. Barke Sëñ Bamba di nga xam ne ñoo la gën a pare de. Ah. Del nekk si téléphone bi di takk rajo yi.
Mais Modou Anta daal nee na nekkatoo bu os bi, bu nooy bi nga.
Waaw.
Ma ne cooru jib.
Ne ko anta anta bi mooy déranger.
Nee na anta anta bi mooy déranger.
Pape Thiam laa la wax rek, maa yoreel bor te dina ma fay par force.
Waaw, jëlal Modou Anta ba pare Boo jëlee Modou Anta kay, boo si génnee ma fay la bor bi, garaawul.
Ah, na ñëw, na ñëw.
Yow Pape Thiam.
Aca bu os bi maa ngi lay kii demagoo ah.
Waaw, dama ko maa ngi fi.
Yaa
Jël avance dama ko.
Yaa ngi fi ba si kanam ah.
Maa ngi fi ba si kanam.
Waa comme noonu après naa la woo.
Waaw.
Nga ñëwaat aca bu ës bi.
Di leen bëggee yéen ñëpp.
Waaw, baax na, merci.
Mais Pape Thiam sama bor bi nag bu nga ko tëddaalee di ko yeew.
Booy sos booy bu ñu fontoo booy yi.
Aja di nga jaajëfal bu baax a baax, mais Zos bañul moo daan te pourtant.
Mais Zos ñëwee
Wal ma ji wóor na yàlla, wóor na yàlla ñoom ñaar làmb la.
Non, combat bu neex la.
Parce que li mu wax dëgg la, ñun ñoo daje arène nationale. Ma ne ko comme jëloo booy bi, bu demee ba ay millions boole leen di ngeen bëre.
Loolu kese la. Parce que moom moo ko njëkk a bëre. Te bokk nañ ñetti adversaire, xaw ma ñeent. Zos bëre na ak Léopold, Léopold daan ko fii ci arène nationale bi. Booy bi daan Léopold. Kii bëre na ak Ada Fass, daan ko ci une minute. Zos bëre ak Ada Fass ba mi-temps. Kii bëre na ak Siteu bu anti 8 minutes. Kenn mënul daan.
Combat boobu kay.
Zos Siteu bu anti daan ko ci 30 secondes. Lamb la, Zos champion la parce que bëre na ak Fils de Lirou, bëre na ak Caatu Piol bi, bëre na ak ay Ada Fass 2 ak booy bi dëkk Grand Yoff ak Léopold. Xam nga combat bi yëpp fa la ma fekk. Wax dëgg Yàlla muy dereene ful. Parce que tamit man moom gis nga nii nga may gise Fatma, ñoom ñëpp laa nangul parce que ñoom ñëpp suma ay waay lañ. Mais ku ciy bëre kii moom da ngay xaar foofu moom sa waay suñu borom def na ko ba pare.
Dëgg la.
Bu dee bëgg na nañ bëre, bu bëggut tamit ñu doxal làmb parce que làmb moom mën naa toog fii di ko laaj.
Si.
Déwén situation bi changé.
Changé, dëgg la.
Làmb ni muy changé dafa gaaw de Fatma. Kii nee naa la du am problème mu combat. Nii nii Mor mi ngi koy wutal adversaire le 12 juillet, samedi le 12 juillet. Gaston Production pare nañ pour tëgg ko le 27 juillet ci Jackson Bombardier.
bien.
Amul problème mu.
Mais yow.
Bëre.
Déranger booy bi du combat.
Déranger ban la?
Men na.
Ban la bu gël tàppe?
Waaw, wala.
Bu ñuul bi.
Mooy déranger bu ñoom bu nekk écurie Diène Kaïré.
Ñoom Diène Kaïré.
Waaw.
Deux combats la am.
Ah ok.
Deux combats la am, deux victoires. Waaw, lamb nag doxeetul noonu, mais kii mi ngi ci huit combats quoi.
Oh.
Mais du combat sax.
Waaw, kii mi ngi ci huit combats. Déranger champion la te bokkuñu yoon sax. Ëllëgatu si biir par rapport ak déranger li muy drainer.
Déranger na jël
Déranger mun na dem ba raw ko ci lamb parce que lamb mbooloo mooy kii.
Moom Mbañi Kayre du combat.
Yii mbañik daa nekk ci jafe-jafe dafa kii baaxul ci mbañik de.
Mbañ nga daan yërëm.
Séeri bu bari.
Li nga may signé, xalaatuma ko ci
Déedéet. Séeri kenn du ko jox. Séeri mel na xam naa ne sax moom dinaa ko woo waay ñu waxtaanee ko moom.
Mbañik Kayre nag neexlewul kii daal ay adversaire am.
Waaw, mooy ñan?
Su lay gaynde adversaire am la, ñoom ñaar ñoo war a na bëre mu feebar.
Moom ak caatu ngéwél du combat.
Moom ak kii. Léegi su lay gaynde dem bëre fi trois combats ci diggante bi, moom mu ñëw bëre fi deux combats, ñoom ñaar ay moroom lañ.
Ay na ba tey naataangoo lañ.
Comprendre nga? Mën na bëre aussi tamit fils de Lirou. Mën na bëre ak Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan.
Mën na bëre ak Ama bu Malika. Man maa gën a xam ay adversaire am. Mën na bëre ak Ahmed Lagrose. Comprendre nga? Kooku làmb du leen boole ci àdduna. 5 millions jëluma.
Très bien.
Xanaa may lii siini barñee jàmm.
Mais loo bañ ci seeni bañ yow?
Waaye luy loolu kii si kii sii ne ko man am naa ñu ko man mais moom.
Mu doon yaa ngi rey internet bi.
Ay yow hee.
Ma mu doon mi ngi rey waa internet bi.
Mooy bañ rek.
Non.
Déggoo ma, kii fit wee dëgër bu ma ko bàyyoon mu ne diw dina ko jël, mais du bëre. Man maay jël combat yi te xam naa ñi may jël.
Làmb la, billaahi làmb bu neex la kii si.
Siini ki mu jël caatu Souleymane Diaw daf maa woone ma siini lañ may wax, ma ne ko seen waa écrit yëpp siini leen man mu lànk dëgër, ma woo Lamine Gola ne ko siini lay.